Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa huwa rahmanu rahim. Wa ilahukum illahu wahidun subhanahu wa ta'ala amma yusrikun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit ñi, mbokki taaliba yi, maa ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, te di leen baal xàq, di leen ko baal, di ñaanal Seex Muhammadal Muntaxa mu yàgg fi la te ànd ak wér, di ñaanal Sëriñ Seexuna Saw lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko ko tam bàyyi ko ci suñ kanam. Kon ñu fas yéene leen a leeral li nga xam ne Seex Muhammadal Fadal moo ko sos ci ay daara. Seex Muhammadal Fadal mi ngi sos daara Ndindi ci atum 1913 ci ndigalu Serigne Touba, ak daara Bukiri Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1930, ak daara Bépp Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1932, ak daara Madina Booba Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1938, ak daara Xayaar Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1948, ak Touba Mérina Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1952, ak Nayru Maram Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1959, ak Xaaliya Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1961, ak Touba Soura Seex Muhammadal Fadal mi ngi ko sos ci atum 1964, ak Touba Bogo. Mu ne dëkk ba de ku ko fa dëkkal jënd nga sa kër sa xàjjana ya sanc ba nag 40 fan la bis bu ne aw nag. Seex Muhammadal Fadal def fa 44 daara. Sëriñ Moodu Xabbaan la ko njëkk a gorloo. Seex Muhammadal Fadal bu tawee mu woo ngay ni leen bu fekkee ne gerte gi may juy bu sottee du ci jumaa ji laa ko jëmee, waaye na mel ne xorom bu mu sax bay jur. Waaye daara yépp dinañ peese 300 barigo lu teg lu mat 44 daara. Sëriñ Moodu Busa amoon na fa daara, ak Sëriñ Daam Jóob ak Sëriñ Masamba Alxaaji Muhammadu Fadilu Mbàkke topp magam ja Seex Moustapha li mu bay jox ko di dundee aw ñaqam. Ñu ànd liggéey jumaa ji ba mu taxaw geer geeri. Buñ masaana sàkku taw ci Seex Moustapha danaan da ngeen a bëgg mu ànd ak yéen wala mu jiitu leen wala mu fekk leen fa, loo leen wax rek mu daal di am insha Allah.
Waaw, jërëjëf soxna Mbène Diop ci leeral yu am solo ci limu daara yi nga xam ne moom la sos. Kon dañuy leeral jëfi Cheikh Mouhamadou Fadal.
Cheikh Mouhamadou Fadal li mu jëf ci yoon wi, Serigne Touba mas naa woo feeri koy liggéeyal, jox leen ab liggéey ab diir bu néew mu bokk ca liggéey ba mu àgg. Mu ne leen man de lii moo tax ma bëggoon a def ñaari jëmm, jii di ma liggéeyal, jii di liggéeyal ja sa des. Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko jox ma ko, mu ne ko jox naa la ko. Moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal daa wax ne yéen a ngi naan ma yowa manaan du man, waaye tey bu ma fi jógee ngeen di doog a gis doomu Serigne Touba Seexul Xadim ba mu nekkee njaareem xaama dam sa sin daawoo Serigne Maam Cerno ak Maam Seex Anta ak Serigne Mbàkke Buso ak Serigne Mbàkke Buso ak Serigne Balla Coro ak Seex Moustapha, jox leen ndigal ñu tabax jumaay Touba ba mu àgg. Cheikh Mouhamadou Fadal daa di bind ab leetar ci Serigne Ibra Ndaw di sàkku liggéey ci Serigne Ibra Ndaw, jox ko ko mu yut ko Serigne Fadilu Mbàkke, mu woo Serigne Modou Ndiaye Binta jox ko ko, mu joxal ko ko Serigne Touba ca njaareem, jox ko tubaab bi. Tubaab bi ne la des fa doj wa de bu bëree dina baax. Ñu seet ko mu mën a tabax ñetti jumaa. Moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke daa wax ne doj wu njëkk wa mana, doju mujj wa mana defar. Moom Cheikh Mouhamadou Fadal ba mu nekkee Ceyeen Jolof daa woo Serigne Moustapha ak Serigne Moustapha ak Serigne Fadilu Mbàkke ak Serigne Massamba ak Serigne Moo Roqee Buso ne leen man de aw ma rak aw ma jarbaat, ab taalibe la am. Cheikh Fadilu Mbàkke jaay njureeram jëndeek ak taalibe. Moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke daa wax ne bixtu bi nu wati bi iraada, yow sëriñ bi jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe ngir rek ma mën a am loxoti baax. Ginnaaw boo ko nangoo nag xàddiyal naa la ko ci lu dul ak may. Boo ko nangoo yow mi wéeruwaay Yàlla boo deñ ci biir mbindeef yi Ki gën ci ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, yàlla na Yàlla xeewal leen ci moom te musal ko ak i saxabaam. Seexul Xadiim bind tontu ko ni ko kii de li mu war a am ci àddina ak ci àllaaxira, képp ku deful na moom rek fànn na ko. Kon loolu moo nekk li nga xam ne moom lañ xamoon ci Seex Muhammadal Fadal Mbàkke. Kon ñu gën a ñaanaat ci Sëriñ Seexuna Saw, Yàlla yàggal ko fi te wér, lépp lu mu mbébal rek ngir jëm Serigne Touba Yàlla àggale ko ko. Kon képp ku fi toog maa ngi lay ñaan nga wax Serigne Seexuna Saw yàlla na fi yàgg.
Mi ngi feeñee jamono ci dëkk buñ naan Daaru Salaam ci weeru Kazu Rajab, bisub àjjuma, ci atum xaama wasasin ci atum tubaab, mu tombeek atum 1889. Am jàngam alquran moom Cheikh Mouhamadou Fadal ñi ñoo ko jàngal: Seexul Xadim ak Maam Cerno ak Sëriñ Abdourahman Lo ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Moor Jaara. Ñooñu ñoo jàngal Cheikh Mouhamadou Fadal alquran. Cheikh Mouhamadou Fadal askanam dafa bokk ci askan bu riis, askan bu yaatu, ndax askanu Cheikh Mouhamadou Fadal boo ko toppee day àgg ba ci Sayyidati Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax soxna Xaw Busa moom mi waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal, Ahmadu Busa mooy waajuram, Ahmadu Busa Ahmadu Matabara mooy waajuram, Ahmadu Matabara Ahmadu Aliyu mooy waajuram, Ahmadu Aliyu Usmaan mooy waajuram, Usmaan Ibrahima mooy waajuram, Ibrahima Ismaahila mooy waajuram, Ismaahila Sakariya mooy waajuram, Sakariya Ismaahila Suleymaanu mooy waajuram, Ismaahila Suleymaanu Hasan mooy waajuram, Hasan Ibrahima mooy waajuram, Ibrahima Abdullahi mooy waajuram, Abdullahi Haruna mooy waajuram, Haruna Muhammadu mooy waajuram, Muhammadu Abdul Fatah mooy waajuram, Abdul Fatah Muhammadu mooy waajuram, Muhammadu Aliyu Bakar ibnu mooy waajuram, Aliyu Bakar ibnu Abibakar mooy waajuram, Abibakar Aliyu mooy waajuram, Aliyu Muhammadu mooy waajuram, Muhammadu Aliyu mooy waajuram, Aliyu Hasan mooy waajuram, Hasan Muhammadu mooy waajuram, Muhammadu Abdu Hadir mooy waajuram, Abdu Hadir Musa mooy waajuram, Musa Yahya mooy waajuram, Yahya Sahidi mooy waajuram, Sahidi Dawuda mooy waajuram, Dawuda Musa Juwaaniyu mooy waajuram, Musa Juwaaniyu Abdullahi Mahdi mooy waajuram, Abdullahi Mahdi Sayyidatina Fatimatu mooy waajuram, Sayyidatina Fatimatu Rasulullahi alayhi wa sallam mooy waajuram. Kon askanu Cheikh Mouhamadou Fadal boo ko toppee dana àgg ba ci Sayyidatima Fatimatu bintu Rasulullahi alayhi wa sallam. Soxna Xaw Busa moom mi waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal, soxna Mariama Kunta Mbàkke, soxna Faati Mbàkke, maam Xaw Busa jaayante woon na ak Serigne Touba ne ko am naa fi cër bu jigéen di am, dama bëgg am cër bu góor di am. Sëriñ bi nangul ko ko, mu toog ba am ko. Sëriñ bi yabal ko Touba, mu fekk ji Sëriñ Xaafiya Ñang, waajuru Sëriñ Moodu Maamu Ñang, mu def seere suñu boroom, waxtaan ak Sëriñ Maxtaar Silla ne ko fas naa yéene ba may fekk ji sama maam Sëriñ Touba mi nga xam ne Alxuraan mooy xaritam, ñu koy jàng nekk daaray kaamil ajjuma ak altine ma leenu toggal laax. Mu ne ko bu ko nangoo de naa ko def, waaye bu ko nanguwul bu ma ko defee Yàlla bu mu sotti. Sëriñ bi nangul ko ko, mu def ko lu yàgg lool bam ne liggéeyal naa ko moom sëriñ bi de, bam ne ma am naa ngërëmam, waaye mu ne liggéey bi de bu nangoo naa ko bokk ñi njëkk a jébbalu ak ñi mujjee jébbalu, ndax ñooy samay doom. Muy ca gaawu ci atum 1938.
Waaw, jërëjëf soxna May ci leeral yi am solo yooyu. Ginnaaw ba ñu leeralee askanam, kon dañuy leeral màggalu Kazu Rajab.
Màggalu Kazu Rajab, Sëriñ Moodu Maamu Ñang dafa wax ne màggalu Kazu Rajab lim ci fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadal bu ñëwee suba lay weer wi xëy muy rajab, mu gontu dem Daaru Salaam, fanaan fa ba xëy ñëw yoor yoor fii ci Sëriñ Xaafiya. Yoon wu njëkk wa dafa bette lool ba warga ak mbiskit lañ defar.
Bañ waxtaanee mu dem këram ca déwén sa bañ mu bette ba aw gàtt lañ defar di ko def at mu ne muy gën di yokku, ñuy def ay bernde ba atum 1964 Sëriñ Xaafee làqu ca déwén sa. Bu xëyee nam laan def rek lay def, yebal ndaw la mu wax ko Sëriñ Moodu Maamu Ñang mu def ay bernde lañ daan def yokku. Seex Muhammadal Fadal ñëw yoor yoor ànd ak mbooloo ma, waaye lam jublu woon a wax ko ba dem. Ba atum 1967 Sëriñ Moodu Maamu Ñang bind aw kayit def ci lam ko xamal la ko dalee atum wasasin ba xaama wam sasin, muy ci 40 at, wax yu kawe lool, bëgg lool, sant lool. Kilifa yu bari teewee ko ca naaj wa ànd ak Seex Muhammadal Fadal dem Daaru Salaam. Ña def nit ko fiik muy ñëw, kilifa yu bari teewee ko, sëriñ ku ci mel ne Sëriñ Modou Bousso, Alxaaji Baara Mbàkke teewee woon na ko. Sëriñ Muntaxa moom lañ joxoon kayit wa bam ko jàngee ak ñu bari lool. Moom Seex Muhammadal Fadal jàpp nopp Alxaaji Muhammadu Maamu Ñang ne ko yéen kat fokk ngeen sama bis bi. Mu ne ko yaa ñu toll. Mu ne ko kon de tey ma wax leen li ma ci jublu woon. Seex Muhammadal Fadal ne ko man de dama laaj soxna Hawa Bousso sama bis, mu ne ma ajjuma xaytar weeru rajab ca Daaru Salaam. Moo tax bu bis bi dikkee ma dem Daaru Salaam fanaan fa ba xëy ngir sant sama boroom mi ma indi jamono ba ma mën a liggéeyal Sëriñ Tuuba ba am ngërëmam. Bu ma xëyee ñëw fii nekk soxna Hawa Bousso ànd ak njaboot gi Sëriñ Moodu Maamu Ñang ngir mu jox ko màggal Kazu Rajab. Cheikh Mouhamadal Fadal làqu ba atum 1968, waaye mu koy def nam ko laan defee. Sëriñ Moodu Bousso ñëw fa diir bu néew sàkku ndigal ngir mu jox ko màggal Kazu Rajab ba atum 1970. Kon loolu lañ fas yéene woon a leelal Cheikh Mouhamadal Fadal feeñu jamonoom ak askanam ak màggal Kazu Rajab. Kon ñu yemale foofu kaay di santaat Sëriñ Seexuna Sow bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yal na Yàlla guddal fanam te wéral aw cëram, balam nam ma liggéeyal maamam ji Seexul Xadim, Yàlla defal ko ko ci anam ñu ko bëggee. Kon tey dañuy ñëw ak yéen ci Sëriñ Fàdilu Mbàkke bi mu toogee xalifa. Sëriñ Fàdilu bi mu toogee xalifa, li mu njëkk a def mooy woote ñu màggal ci Tuuba ci 18 weeru safar. Mu woote waat liggéeyu jumaa ji, ñu tàmbali ko ci atum 1948, ànd ceeg kilifa yu bari, ñu ci mel ne waa kër Serigne Fadilu Mbàkke ak waa kër Serigne Basiiru Mbàkke ak waa kër Seex Abdul Ahad ak waa kër Serigne Saalihu Mbàkke ak waa kër Serigne Zohaybu ak waa kër Seex Abdul Ahad ak waa kër Seex Muxtada ak waa kër Alhaaji Seex Mbàkke ak waa kër Seex Muhammadu Awa Balla Mbàkke ak waa kër Seex Awa Balla Mbàkke ak waa kër Seex Aydara Mbàkke ak waa kër Seex Maamun Mbàkke ak waa kër Serigne Muudu Faati Ture ak waa kër Serigne Abdul Xudoos Mbàkke ak waa kër Soxna Moomi Mbàkke ak waa kër Soxna ak waa kër Serigne Muudu Samba Diop ak waa kër Serigne Muudu ak waa kër Serigne Muudu Xabban Mbàkke ak waa kër Serigne Mbàkke Madina ak waa kër Seex Abdou Dieng Balla Fall ak waa kër Seex Moustapha Fall ak waa kër Serigne Alseyni Ndiaye ak waa kër Seex Amsatu Jaxate ak waa kër Serigne Dame Dior Lo ak waa kër Serigne Bara Xureja Mbàkke ak waa kër Serigne Abdul ak waa kër Serigne Abdourahman Lo ak waa kër Serigne Muudu Busa Gede ak waa kër Serigne Bara Buso Gede ak waa kër Serigne Hasan Buso ak waa kër Alhaji Muhammadu Fadilu Mbàkke ak waa kër Serigne Cheikh Lo Ngaabu ak waa kër Serigne Ibrahima Lo Ngaabu ak waa kër Serigne Muudu Lo Ndaam Ak waa kër Serigne Muudu Sekk Taxe, ak waa kër Alxaaji Seex Ja, ak waa kër Serigne Muudu Jaw Ture, ak waa kër Serigne Moor Bind Mbàkke, ak waa kër Alxaaji Ilimaan Mbàkke, ak waa kër Serigne Mbaara Jóob, ak waa kër Serigne Aliyun Ture, ak waa kër Serigne Mor Njaay Hondal, ak waa kër Serigne Ibrahima Njaay, ak waa kër Serigne Abdou Dieng Mbàkke, ak waa kër Serigne Lay Silla, ak waa kër Serigne Lamine Silla, ak waa kër Serigne Mbàkke Salaam, ak waa kër Serigne Dam, ak waa kër Serigne Sam Duudu, ak waa kër Serigne Baara. Ñooñu moo fi jot a lim, ñoo nekkoon kilifa yi àndoon ak Serigne Fadilu ci liggéeyu jumaa ji. Ñii ñooy soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañ woon ci liggéeyu jumaa ji. Ki ci njëkk moo ngi tudd soxna Faati Njaay, ak soxna Mbayta Buso, ak soxna Mam Buso Kan, ak soxna Mam Buso Leey, ak soxna Sooda Saar, ak soxna Mbayta Ture, ak soxna Faati Jóob, ak soxna Mariama Kan, ak soxna Saynabu Kan, ak soxna Faati Ja, ak soxna Mam Buso Jóob, ak soxna Anta Faal. Ñii ñooy tubaab yi nga xam ne ay jàmbaar lañ woon ci liggéeyu tubaab, ci liggéeyu jumaa ji. Ki ci njëkk mu ngi tudd Baba Kajoor, ak Ronoon, ak Bisinaato, ak Kokiyo, ak Kokino, ak Marianis, ak Ganina, ak Seen Barbu, ak Mundi, ak Mbay Aadu, ak Njaali Taal. Ñii ñooy ministre yi nga xam ne ay jàmbaar lañ woon ci liggéeyu jumaa ji. Ki ci njëkk mu ngi tudd Aboyey, ak Njaas Mbay, ak Muudu Ñang, ak Mbay Taal, ak Yaadu Njaay, ak Baara Jóob, ak Sëriñ Jóob, ak Abdu Géey, ak Moor Mbuub Xaaw, ak Abdu Tuub, ak Moor Mbuub, ak Seex Mbàkke, ak Barik Lo, ak Umar Jóob, ak Muudu Faal, ak Muudu Sàll, ak Moor Géey. Ñii ñooy maçon yi nga xam ne ay jàmbaar lañ woon ci liggéeyu jumaa ji. Ki ci njëkk mu ngi tudd Sëriñ Badara Jóob, ak Samba Ndaw, ak Sëriñ Saalihu Géey, ak Sëriñ Saalihu Géey, ak Sisoxo, ak Yuuru Ja, ak Madun Kebe, ak Adama Kebe, ak Ahmadu Kan, ak Muudu Ngom, ak Hasan Njaay, ak Malik Fay, ak Ibrahima Jaxate, ak Lamin Ka, ak Mamun Ka, ak Sëriñ Faal. Ñii ñoo yoroon ferrailleur yi ñu daan liggéeyee ci jumaay Tuuba. Ki ci njëkk mu ngi tudd Sëriñ Samba Ñang, ak Sëriñ Ndaw, ak Madun Sekk, ak Ibrahima Gueye, ak Sakho Mbuub, ak Issa Fay, ak Ibrahima Thiam, ak Madun, ak Leyti Fall moo nekkoon chefu maçon yi. Cheikh Mouhamad Al Fadal mi ngi ubbi jumaa ji ci bisub aljuma le 14 Muharram Jafsasin di tolloog atum 1963. Jiite na ko juma 231 jumaatan mu lii ñu loo Tuuba. Serigne Cheikh Gaynde Fatma ci atum 1945. Xilaafa Alhaji Fadilu Mbàkke xilaafam mi ngi tolloog atum 1948. Xilaafam li mu fayal ci bori jullit ñi mën na 600 700 milliards. Li mu yóbbu Màkka ci jullit ñi mën na 896. Ñi mu may oto ci jullit ñi mën na 413. Bi mu wàccee liggéey alal jim fi bàyyi mën na 400 milliards. Ndakaaru jumaa ja moo teg xeer wa joxe ca lu bari lool ngir lislaam. Liggéeyu jumaa ji fa magam ja Cheikh Moustapha yemoon di tolloog atum 1945. Serigne Fadilu Mbàkke mu tàmmali ko ci atum 1948, dolli ci ñaari soorol yi ci penku ba ak Lamp Fall guddee ca kaw 896 yu teg centimètre. Serigne Saliou Mbàkke yokk ci 7 mètres muy 813 yu teg centimètre, yaatoo ca kaw 56 mètres, tolloog juróom-ñetti kenn waawn amal lazina yaxmilu arsa di tolloog juróom-ñetti malaayika yenu xaras. Ku leen mokkal balaa ngay faatu gis sa këru àjjana. Mi ngi ci Mawaaxibul Xudoos. Fondation jumaa ji li ci dem ëpp na 1000 saaku ciment. Sooroolu jumaa ji ñetti teen yi ñu doon rootee ci biir Touba, Serigne Mandoumbe Mbàkke moo jëndoon mandi weñ yooyu jëlee ko Thiès andi ko Touba. Mandi weñ yooyu ñu ci def ndoxum jumaa ji. Liggéeyub Cheikh Moustapha Fall jiite carrière yi ak Baye Fall yi ca moom Cheikh Moustapha Mbàkke. Serigne Mandoumbe Mbàkke jox Baye Daari Sàmm mu yéene gannaaw jamonoy Serigne Fadilu Mbàkke jox Serigne Modou Seck Taxe mu jox Serigne Abdou Silla.
Gannaaw Serigne Lay Sylla jox Serigne Samba Ngom mu yéene. Serigne Samba Ngom nee na bi mu fi ñëwee mi ngi tolloog atum 1960 ba 1963. Lim fi dajale ci boppi gileem mën na 37, boppi nag 150 yi ko jiitu xamu ko. Ak soxna Faati Ja Mbàkke doon toggu ndéego ak añ di jox waa jumaa ji. Tubaab bu tudd Gasto moo gas foraasu Daaru Minam Tuuba. Serigne Mor Mbàkke moo doon taxawu doju jumaa ji, xeer yépp ñu koy sebet ba mu set. Mu xamal leen ne ku mënta yenu joxe loo man ñu andil la barigo wala ñaari barigo wala ak fay. Serigne Muudu Buso Mbàkke wuutu Serigne Fadilu Mbàkke toogoon xalifa ci atum 1968 ba l'an 2000. Kër Serigne Fadilu yépp mu yeesalaat ko, tabax ko, teye njaboot gi. Moo tax mu ne suriyatan tayyibatan tujaddilu nahjal nabiyil Mustafa tattahidu. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke wuutu ko, toogoon xalifa ak Cheikhul Khadim ci atum 2007, doonoon xalifa général kullu murid. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taasu ko ci barkem. Bokk na ci lim njëkk a def di fàttali jullit ñi ñu bàyyee julli ci kanamu jumaa ji, woo Baay Faal yépp ci jiitu Serigne Cheikh Jëmmu Fall doonoon xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall di bu fépp mu set Touba ak murid yépp. Suñu borom daal di dolli yërmande taw fa saase, ñépp santaat, xol yépp féex. Di fàttali bu ñu jullee tuub, baalu ak sàkku sarax, fu waay dem yóbbaale ko fa. Mu yeesalaat tool yi, santaat jëwriñ Serigne Bassirou Diop doonoon xalifa Serigne Mudu Masamba ak kër Serigne Masamba Diop, ñépp di route Touba Bago, tàmbali ko le 27 5 mois 2008, ñetti fan mu pare. Diggam ak borom saam Maam moo Jaara ba mu ko jaale jee, mu ne ko àdduna bu la bégalee bis dina ñëw mu teg la naqar. Moo tax mu ne borom saam dañ koo waajal ngir mu yenu natt bu jëm ci ñun mbindeef yi, moo ko dalee yenul xeet wi. Serigne Fadilu Mbàkke ba jumaa ji noppee, donga yi ko doon liggéey da leen a yebal Gédé Buso ñu defar jàkke ja. Serigne Fadilu ne leen dem leen Mbàkke xewar ngeen defar jàkka ja, ku ci am loo raw ci jumaa jee nanga ko dabu foofu. Kooku ku ko liggéeyal danga am ñetti fay, Yàlla dana la fay ak yonente bi ak Serigne Touba ak Maam Mor Jaara. Am ku ne ko ak yow, mu ne ko waaw waaw, sikkuwul ne faslu baabul muridiinam lii ab dog la buy jàngale ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Fadilu ne ak taaliba Baay Cheikh Ibrahima Fall laa ciy roy, bu dee ak muñ ne suuf. Maam Cheikh daan na ko wax ne ko bu ma fàtte. Moo tax ba sooroolu jumaa ji yeggee mu ne Lamp Fall Baay Cheikh Ibrahima Fall laa ko tuddee. Serigne Fadilu ko amaloon ñépp jàmm la ak yërmande ak njariñ lu bari lool. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di santaal bu baax a baax suñu jëwriñ Seexuna Saw moom mi nga xam ne moom moo ñu jàngal alquraanu karim, di ko santaat bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom may ko ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu fas yéene waxtaane leen ci jikkoy Serigne Fadilu ak yërmandeem. Jikkoy Serigne Fadilu ak yërmandeem, borom yërmande la woon di rafet jikko. Serigne Fadilu amoon na ko jógee Dakar dikk ni ko dama xeex ak tubaab bi ba ray ko, ñu laaj ma 30,000 te bu ma ko joxewul ñu ray ma, te 10,000 laa am yaakaar ñu mottali ma ko ba duñ ma rey. Xaalis bi la ci des 20,000 la. Cheikh Mouhamadal Fadal jox ko 20,000 mu dem. Cheikh Mouhamadal Fadal ni yaakaaram ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo tax mu jox ko ko, waaye xam na ni waxul dëgg, day nar. Ki ci des dafa ñëw Cheikh Mouhamadal Fadal dikk ni ko sama soxna dafa tollu diggante, mu jox ko xaalis mu dem. Mu ñëwaat ni ko am na doom ju góor, yow laa koy tuddee. Cheikh Mouhamadal Fadal jox ko xaalis mu dem. Mu ñëwaat ni ko Fadilu mu ndaw moo lay nuyu, mu jox ko xaalis ni ko joxaaleel ma ko Fadilu mu ndaw moomu. Mu ñëwaat yoonam mu jëm foo as gone su ndaw andi ko ci Cheikh Mouhamadal Fadal, mu ni ko Fadilu mu ndaw moo dellu si ngir bëggati lu mu am. Xale bi ni ko Tudduma Fadilu Fall moo daanoon ci seeroolu jumaa ji, bàyyi mu Sëriñ Mudu Fall xonda ni Sëriñ Fadilu xandoor su dammee ci waar wàcc na. Sëriñ Mouhamadou Fadal ni ko sëriñ liggéey Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul bi kenn du ci nekk di faatu. Sëriñ Mouhamadou Fadal daal di wax docteur Fall ni ko yóbbu ko, ba mu ko yóbboo mu daal di wér fa sensé. Président Côte d'Ivoire bu tudd woon Houphouët-Boigny dafa tawatoon lool ba mënta toog ak nit ñi, mu yónnee ndaw ci Cheikh Mouhamadou Fadal mu wax ko ko, mu ni ko demal dégg naa ko dinaa fa yónnee. Cheikh Mouhamadou Fadal yónnee ku ñuy wax Alxaaji Gueye, ba mu ko yónnee ni ko boo demee nga xool ko, mu daal di dem président teeru ko comme ni ñuy teeroo gan, mu ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal moo ma yónni nee naa la xool. Ba mu ko xoolee mu daal di wér fa sensé yàggaat fi lool. Am na ko fasam réeloon, mu ñëw ni ci Cheikh Mouhamadou Fadal wax ko ko, mu ni ko demal demal nga naddulu, mu waxaa ko ko, mu ko demal nga naddulu, mu def ko biiram di metti. Guddi mu dem gannaaw kër fa sàcc ba romb fa ni fii laa sàcce woon fas wa jaay ko diw ca dëkk sàngam, fa borom dégg ko mu daal di feeñ. Am koo xam ne fu mu romb Cheikh Mouhamadou Fadal dikk ni ko soxna laa bëgg, mu ni ko demal Mbàkke koo njëkk a dajeel kooku mooy sa soxna, may naa la ko. Cheikh Mouhamadou Fadal jox ko 20 mu dem Mbàkke, ka mu njëkk a dajeel mu ni ko sama soxna nga, Cheikh Mouhamadou Fadal moomu la may. Mu ni ko xamuma la, mu dem ca baayam, mu ni ko kii dañoo dajee mu ma sama soxna nga te xamuma ko, tey laa ko njëkk a gis. Baayam ni ko yow foo dëkk, mu wax ko fi mu dëkk, mu ko fay sa ku fay sa baay, mu wax ko kii baayam, mu ni ko diw mooy sa baay, mu ni ko waaw, mu ni ko kon dinaa leen boole yor yéen ñaar ñëpp, ndaxte sa baay damaa defaloon teraanga lu yaatu lool, ndaxte faatu na te xaw ma fu ma koy fayee. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal day feeñalu làqu, loolu lañ xamoon ci jukkoom ak yërmandeem. Kon yemale foofu kàddu gi di santaat bu baax a baax suñ jëwriñ Seexuna Saw, moom mi nga xam mooy jàngal alquraanu karim, ginnaaw Yàlla moo ñu xamal lii ñu bi tax ñuy tax fii di wax. Kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax di sant yéen ñëpp, mbokk mboolem jullit yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di ñaanal suñu jàmbaar ju tedd ja di Serigne Cheikhouna Sow suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Bala ñoo commencé liggéey bi, Serigne Cheikhouna Sow dafa yéene woon loo xamante ne bëggoon na ku nekk nga jàng ko, muy nee na képp koo xamante ne mokkal nga sukkuri nga jàngal ko, képp koo xamante ne faatu nga rek suñu borom xaare ko àjjana. Mbokk yi, ginnaaw bu leen nuyoo, di nuyu mbooloo mi fi toog ñëpp. Tey nag suñu tomb tey dañ koy jëmale Cheikh Mouhamadou Fadal bennoo gum bennoo ak njaboot gi. Cheikh Mouhamadou Fadal bennoo ak njaboot gi, ànd ak naag mu xam ñu baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha, ànd bu rafet. Dem na ba sama mag ju baax yi da ko daan wooyee, tudde na ko Cheikh Moustapha Fallou, Cheikh Moustapha tudde na ko Cheikh Fallou Moustapha. Ñoo àndoon dem Taïf, jëflanteeg moom lu bari ba toog nekk koog ñi fi bàyyi. Cheikh Mouhamadou Fadal dégg mag Serigne Bara Mbacke, tudde na ko Serigne Fallou, tudde na ko Serigne Bara Lamine Mbacke fi fi nekkal Serigne Touba Xaadima Rasoul. Serigne Fallou daan na gën a gis Serigne Bara Mbacke Kajoor, mu defal ko teraanga yi bari lool. Cheikh Mouhamadou Fadal dégg mag Serigne Bassirou, tudde na ko doom, Serigne Bassirou tudde na ko doom, garaj na ko tiib. Serigne Bassirou bind na ab leetar di tagg Cheikh Mouhamadou Fadal. Serigne Mouhamadou Fadal bind tontu ko wax ni seeti naa ko tabe soppe bu maand ba bari xam-xam ay mayam di sotti ba ma ni taw. Cheikh Mouhamadou Fadal bind tontu ko wax ni seeti naa ko tabe soppe bu maand ba bari xam-xam ay mayam di sotti ba ma ni taw. Cheikh Mouhamadou Fadal dégg ma Cheikh Abdoulaye Mbacke daan nañ seetante bennoo lool.
Tudde na ko Serigne Abdul Xasiis moom Serigne Fallou. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Cheikh Ibrahima Mbacke àndoon nañ ànd bu rafet lool, tudde na ko doom di wax Serigne Fallou Mbacke Ibrahim. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Cheikh Abdou Lahad ñu juboo lool, tudde na ko doom ju ñuy wax Serigne Fallou Mbacke, tudde na ko doom ju ñuy wax Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Mouhamadou Fadal ak mu jëm ci xilaafaam daa wax Cheikh Abdou Lahad mu wër Karim ak yëpp. Cheikh Abdou Lahad dem fépp ba ñëw toog diir bu neen Jiiri Mbàkke. Cheikh Mouhamadal Fadal digg mag suñu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacke tudde ko doom ñu juboo lool, mook Serigne Saliou Mbacke ñu juboo lool, ànd ak moom ànd bu rafet. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg mag Cheikh Souhaïbou àndoon nañ ànd bu rafet lool, tudde na ko doom mooy Serigne Fallou Mbacke Souhaïbou. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg mag Cheikh Abdou Samad tudde na ko doom. Cheikh Mouhamadou Fadal dégg ma Cheikh Abdou Samad téye na ko doom, ñoo bokkoon nekk Madina Buuba. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Cheikh Mouhamad Mourtada tudde na ko doom, mu tudde ko doom, ñoom ñëpp la joxoon cër ak waa këram ñëpp. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ak Maam Thierno Mbacke bindoo na ci moom jikko ju rafet, bari xam-xam am yërmaane am diina lool. Serigne Moudou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal nee na Serigne Maam Thierno moo leen jàngal ban ni ar yar leen ban ni nër. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Serigne dégg ma Maam Cheikh Anta moom la àndoon dem Makka ci atum 1928. Serigne Mouhamadal Fadal dégg Cheikh Mouhamadou Fadal ak Maam Cheikh Anta ak ñeneen ñu fa 14 fan ci koor, jaar dëkk bu ñuy wax Gaasa Barankaar, jaar Espagne ba jaar fi bari lool ak Madina. Bisub àjjuma 21 fan ci digg Tabaski la njëkk a fanaan ci Rawdatu Rasulil Touba. Serigne Cheikh Mouhamadul Fadal dégg ma Serigne Massamba Mbacké, Serigne Fallou bind na ci moom jikko ju rafet ak maandoom ak yiwam ak amal njëriñ nit ñi, teel a yërëm ndaw ñi, teel a taqoog magam ju baax ja Cheikhul Qadim. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Serigne Muudu Xabbaan Mbacké teel na ko doom ju ñuy wax Serigne Muudu Xabbaan. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Serigne Muudu Mamoun Mbacké te na ko doom ju ñuy wax Serigne Muudu Mamoun Fallu. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Cheikh Awa Balla te na ko doom ju ñuy wax Serigne Cheikh Awa Balla Fallu. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Serigne Xaafe Ñang ñu bokkoon Soxna Awa Buso te na ko doom ju ñuy wax Serigne Xaafe Mbacké Fallu. Cheikh Mouhamadal Fadal dégg ma Serigne Muudu Masamba Diop te na ko doomam ñuy wax Serigne Muudu Masamba Fallu. Serigne Muudu Masamba Diop jox na ko ab taawam ju ñuy wax Serigne Dame Diop. Cheikh Mouhamadou Fadal seeral na ko jox na ko ay daara mu sax ba tey. Cheikh Mouhamadal Fadal déggam ak Serigne Bara Jenn jox na ko Serigne Naar Jenn ak Serigne Dame Jenn. Cheikh Mouhamadal Fadal seere na borom xam-xam yi. Cheikh Ibrahima Diop ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal doon nga jant ak weer ak géej. Cheikh Mouhamadou Fadal seere na borom xam-xam yi. Cheikh Ibrahima Diop ni ko Cheikh Mouhamadal Fadal doon nga jant ak weer, borom jikko ju rafet la ko am sak lu yonent Yàlla Yuusuf, sa yonent Yàlla Yuusuf ku ko xam-xam ko koo xam-xam ko sa jikko ju rafet ja. Cheikh Mouhamadal Fadal taaram ba nuru yonent Yàlla Ismaïl, sa yonent Yàlla Ismaïl ku ko xam-xam ko ca taar ba. Cheikh Mouhamadal Fadal, Cheikh Mouhamadou Fadal ku déggoon ndigal waajuram la, nuru yonent Yàlla Suleymaan, te nu yonent Yàlla Suleymaan ku ko xam-xam ko te dégg ndigal waajuram ga. Cheikh Mouhamadul Fadal ngoram nga yaatoom nga lewet ga nuru yonent Yàlla Ibrahim, sa yonent Yàlla Ibrahim ku ko xam ñëpp a ko bëgg. Cheikh Mouhamadal Fadal ku ko am soxla woo ko mu fajal la ko mu faju fa sansa. Cheikh Mouhamadal Fadal ku ko liggéeyal texe, kon mën nañu toog fii ñëpp texe nan ndax liggéeyal nan Cheikh Mouhamadal Fadal. Cheikh Mouhamadal Fadal ku ko sopp raw sag maas jiitu leen te du la jot mukk, kon mën nañu toog fii ñëpp jiitu nañ seeni moroom ndax sopp nañ Cheikh Mouhamadal Fadal, jiitu leen te du la jot mukk, ñu bokk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon yàlla na Yàlla doolu tedd nga ci Cheikh Mouhamadal Fadal ci barkeb suñu jàmbaar ja Cheikh Saliou Mbacké. Di ñaanal Serigne Cheikhouna Sow, yàlla na ko suñu borom may ngërëmal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Leeral yu am solo yooyu nga xam ne doon nañ ko leeral, muy am njàngale moo xam ne doon nañ ko def ci Cheikh Mouhamadal Fadal. Def naa ne képp ku doon teewlu rek lu mu tuut tuut ak ca fare ab njariñ. Mu mel ne ñoom nag dañoo doon ay jàmbaar lool.
Ak mbokki góor ñi nga xam ne ñoom lañ seqal kilifa bi, mel na man mi leen jiite sax damaa noppalu ci lépp, mel na ne ñoom lépp ñoo koy def. Dañ maa teg ci bopp rek, moo nekk koo xam ne damaa taxaw noonu rek, waaye defuma dara, lépp ñoo koy def. Mel ne jàng nañ fi ay limu xasida yu takku bis bi jubsee ngir waajale ko bis bi, mu toll ci lim bu takku lool. Mu mel ne xasida Jaawatu jàng nañ ko 328, Jaalibatul Maraaxib jàng nañ ko 18, Mawaahibu Naafi jàng nañ ko 58, Sindiidi jàng nañ ko ci 190, Malal Xabiir jàng nañ ko 122, Rabbi Karimi jàng nañ ko ci 307, Taysirul Asir jàng nañ ko 18, Tuhfatu jàng nañ ko 438, Mafatihul Bichri jàng nañ ko 28, Matlaboul Chifaay jàng nañ ko 264, Wa Kaana Haqqan jàng nañ ko 37, Fusti Bisar jàng nañ ko 27, Sakawtu Umuri jàng nañ ko 94, Innani Xustu jàng nañ ko 53, Inni Aqul jàng nañ ko 273, Minni Hamdu jàng nañ ko 12, Astaghfirullah jàng nañ ko 177, Sukuri Rabbin Karim jàng nañ ko ci 226, Anta Rabbi jàng nañ ko ci 341, Jazbul Qulub jàng nañ ko ci 2, Minni Liman jàng nañ ko ci 1, Yaa Rabbi bil Mustafa jàng nañ ko ci 172, Waqaani Awi Sanqa jàng nañ ko ci 12, Man sanna xayran laahi yu'ni aw yudur jàng nañ ko ci 731, Rabbi bi ma yasaw jàng nañ ko ci 243. Kon mooy lim bi nga xamante ni ñoom doon nañ ko jàng, ñuy doon ay jàmbaar lool. Ñu leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi ba li nga xamante ni moom lañ bëgg liggéey ci daayira bi ñu matale ko. Mel ne kon dañuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci koñ bi daan ànd ak ñoom liggéey bi te Yàlla dogal ñu bàyyee ko te jombul kenn, ñun ñii ñëpp dañ fi jóge, mu yàgg mu yeex, Yàlla yeex. Muy ku ci mel ne Sëriñ Ousseynou boobu ñu xamoon ko dëkkoon ci koñ bi doon bàyyi koñ bépp nag, ndaxte doonoon na koo xam ne ku yërëmoon ñëpp la. Du ma wax sax ku yërëmoon ak njabootam, waaye ku yërëmoon ñëpp la. Ñëpp mën nañ ne ci moom lañ daan def. Ku ci am waa këram wër añ baa reer, ci këram lañ koy seetee, dañ naan defal ko kër Ousseynou boobu. Kon mel na ne jàmm bu mu amoon nit ñi moo tax gone yëpp taxoon ko ba ñii sax kër ga dafay def jeex, gone yi duñ fa jóg mukk, fa la ñuy toog, fa la ñuy defee lépp. Ba bi kuréel gi amatul fu ñu répété sax moo leen jox am mbaaram ñu cay répété. Kon ku jar a ñaanal ak Serigne Mbacke Ciss dëkkoon ci koñ bi, moom it doonoon jàmbaar lool, ak Serigne Abdou Ahad Dia moom it nekkoon ci koñ bi, ak Baye Cheikh Diop moom it dëkkoon ci koñ bi, mel na ne ay sëtam ak i doomam ñu ngi ci liggéey bi, ak Mamour Touré dëkk Darou Khoudoss moom it ci liggéey bi la bokkoon, ak Serigne Baba Ciss moom it ci koñ bi la dëkkoon, ak Baye Dame Diaga moom it ci koñ bi la dëkkoon, ak Soxna Mousli Gueye moom it ci suñ ginnaaw nii la dëkkoon, ci liggéey bi la bokkoon. Wax nañ ne sax semaine bi nga xamante cant gi ñuy cant addee mi ngi ci liggéey bi, ndaxte semaine bi ñu ko joxee rek ci semaine boobu lañu wax ne ci la fi bàyyeekoo. Kon it moom it ku jar a ñaanal. Ak Soxna Ami Dia moom it dëkk ci koñ bi, ak yaa Soxna Jàng moom it dëkk ne ci suñ ginnaaw, ak Soxna Maguette Dia moom it dëkk ci koñ bi, ak ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo tey muy Yaaye mu Dia, ak ki nga xamante ni ku jàmbaaroon la ci liggéey bi, ku amoon pastéef la ci liggéey bi, ku taxawoon ci liggéey bi ci gépp wet la. Mel ne bu ñu ko junjee rek xol yëpp dem ci moom, koo xam ne dees ko fàtte mukk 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 ci liggéey bi, doonoon jàmbaar lool lool.
Te def loo xamante ni lii moom jar na duma, waaye dëgg fu mu ko fekk fa la koy bàyyi. Daa doonoon koo xamante ni mbiram yëpp da ko aju ci dëgg, te dëgg moo njëkk te moo mujj. Te lépp képp koo xamante ni xamoo ko ci liggéey loolu la moo ko xamee, xamoo ko daray caaxaan. Te doonoon na koo xamante ni mosoo koo dégg mu def loo xamante ni ñëpp dañ koy jooy, wala loo xamante ni jëfu réewande la. Te amoon na ci ñoo xamante ne sax benn bis am ko ko yónni woon. Léegi bi mu ko yónnee xaalis bi woon daa dugg ci ron garage, waaye ki ko yónni naan bu ko lekkee du rees.
Fariyaan jaar foofu dégg ko daane wax kii kan lay wax, ñu daan ne ko kii de Abo Jaxate may lay waxal. Abo daan ne fii la dox mu yàgg xaalis bi dugg fi. Ci noonu lañ xool ko gis fi xaalis bi. Waaye kooku nga xamante ne moo jëf-jëf jooju war naa xoolal li mu wax bu baax a baax, ndax toog nañ ci kuréel gi di jàng Abo jooy, mu jooy yaram daw lool, kenn xamul lan la xamante ne moom la Abo di jooy. Waaye naka la ñuy pare laaj ko lan la doon jooy, mu ne daal gis ñu toog ci kaw ñu tegoon ci digg kuréel.